Ne pas-pas bi nu wax ci yonante yi te mooy gannaaw bañ doonee ay mbindeef ne mbindeef yi, Yàlla kat moo leen di sorilal lépp luy xeetu mànki ak lépp luy wàññi seen daraja. Waaye nag lu bokkut ak loolu rek nga xam ne du mànki, du wàññi daraja, du tax kenn di leen daw rek, ni muy dale niti kese yi mën na leen koo dale. Pas-pas boobu nag nee na mooy bi digg doomu, ndax daa am ñoo xam ne dañoo yéesala yéesal lool bay waxal yonante yi loo xam ne nitu kese sax seexlu na ko, rawante na ko Yàlla yónni. Amit ñoo xam ne dañoo ëppal ëppal ba jox ab yonante darajay Yàlla. Day misaal ñenn ñi ni ñu ëppale ba teg yonante yi foo xam ne bérébu Yàlla, darajay Yàlla, niki nasaraan yi dañuy jàppe Xiisaa Yàlla mbaa ñu naa doomi Yàlla. Bu ñu waxee ñuy tudd ñetti Yàlla, naa baay beeg doom jeeg xel mu sell mi. Loolu moo tax nee na sunu boroom jàjj leen ci Alxuraan, leeral leen bu baax a baax Xiisaa lim doon mooy rekk di ndawul Yàlla ni Yàlla yónnee woon yeneeni ndaw. Moo tax sunu boroom ne leen mal masiixu bnu Maryama illa rasulun xad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yakulaani taam. Nee na Xiisaa yonante la rekk ni yonante yooyu woon, ndeyam doon ku baax a baax, ku dëggale dëggal, waaye nag moom ndeyam kenn du ci Yàlla. La cay tegtal moo di daanañu lekk ka naan, lay topp ci lekk naan it daanañ ko def. Loolu nag mbirum mbindeef la, waaye du mbirum Yàlla. Ba tey nee na Alquran day faral di nettali buñ masaa yónni ab yonante muy doomi aadama, la ko nit ñuy wax, dañ koy wax ne ko yow daal nit dong nga ni nun, bu Yàlla doon yónni du yónni nit ni nun, da yónni ci nun malaaka mbaa boog weneen xeet. Su borom ni leen nit rekk lañ mën a yónni, ñu mën a jàkkaarloog moom, muy wax ñuy xam, mën koo dékku, dégg itam ay waxam, mën koo topp. Bu ñu yónni woon malaaka it faaw rek dañu koy soppi ba mu amee melow nit, ndax ñu mën koo dékku, mën a dégg. Te su boobaa it faaw ñu ne rek kii moom nit la ni nun, waaye du malaaka. Moo tax mu ne suñu borom da leen tontu ne leen ay doomi aadama rek laa daa yónni yoo xam ne dañuy lekk ka naan ni nga xam ne moom ngeen di lekkee ka naan. Ndax ab yonante bu dikkoon amee melaw malaaka du lekk, du naan, du takk soxna, du def ni nit ñi def ci kaw suuf, kon deesu ko mën a roy. Waaye ab yonante moom lam gën a mate mooy lam gën a wàcce boppam ba mel ni nit ñi ci zahir, bañ xam ne moom ñii dañ ko yebal rek ngir ñu roy ci moom. Lee mu weesu mooy misaalum ñi nga xam ne dañuy yëkkati yëkkati ab yonante ba jox ko daraja Yàlla. Mu ne nag ba tey bul ànd ci ñi nga xam ne dañuy woyofal yonante yi ba duñ leen àggale ci daraja jañu leen war a àggale. Xanaa kay di leen waxal xeeti sikk ak xeeti manque yoo xam ne ñi ci kese yi sax daañu ca farala mucc mbaa ñu koy seexlu. Loolu nag dal na tafsir ko ci Alquran yu bare bari, ndax dañuy dégg Alquran nam waxe ca zahir te duñ xam taawil ga.
Maanaam nañ ko war a jàppe ci biir duñ ko na xamee, dal koy jàppe rek nam waxe ci bitti, wala boog ñu topp li boroom xam-xam yi yahoot ak nasaraan di wax rek ci seeni téere yi, ñu daal di koy feesale seen téere tafsir. Yooyu yëpp dana di andi teg yonante yi fu suufee suufe foo xam ne Yàlla ëppaleen na leen ko. Ba tey it am nañu gàtt xel ñoo xam ne dañu ne dañuy xeeñtu histoire te duñ xam la wér ak la wérut, di nettali rek di wéy. Mën naa tax nga gis ci seeni wax ñu waxal ci yonante yi loo xam ne daal jomb na ci ku Yàlla yónni. Ne am na ku ñu wax Muhammad, mu di ku bari xam-xam lool te sellale ko. Wax na ci wayam ne ni alxuraan di waxe ak ni addis di waxe am ci dégg bu baax a baax du ca mën a ñàkk, waaye ku jàpp rek zahir sa, maanaam na yax ba dikki rek ci zahir te xamoo taawil ga, mu nañ ko war a jàpp ci biir, loolu mën naa andi ak kéefër, mën a andi topp bi daa daal di yóbbu nit nag ci yaraangey àdduna ak alaxira. Boo dee xool wasila ba Ibnu Buuna taalif te muy kilifa gu mag a mag, nee na bari na ñoo xam ne weddi gañ weddi umpale làngu arab rek moo leen ko yóbbee. Alxuraan mi téereb jullit ñi ak addis mi wax yonante bi ñoo jiitu ci fu ñuy jëlee déggiinu lislaam. Kon nag ku umpale làmmiñu arab rek dégg diine na nga ko war a déggee dalay daldi jafe. Bu fekkee amoo ca ak teey akuk teewlu rek ak gëstoog laaj, mën na am nga jàppee yaxub alquran mbaa yaxub addis noo xam ne wuute naag nam doone dëgg-dëgg. Te loolu mën naa tax mu pas pas-pas boo xam ne ak weddi la, moo tax mu wax loolu. Kon nee noo ñaan Yàlla may nu mucc ci cànkute, may nu nu amu gindiku, suñuy pas-pas jub, suñuy jëf jub, suñuy wax jub. Yal na ko Yàlla may ci daraja yonante bi ak yonante ci des ak darajay wàllu yi ak darajay borom xam-xam yi.